Mbóot bul ko jox ku ko yelloowut, bon tooñ nga mbóot ma. Bul ko aaye itam ku ko yelloo, bon tooñ nga kooka de. Loolu moo tax wali yi di nëbb seeni mbóot de. Danañ nettali ne am na benn sëriñ, amoon na benn taalibeem bu ko nangul. Ab diit nag mu ne ko dama bëgg nga xamal ma bis mu laa sam bi nga xam ne ci la ñuy soppandikoo. Mu de ko sëriñ bi di ko wax muñal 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 dem sa njamal sëriñ ba. Sëriñ ba ne ko demal ca xur wala ca yoon sàngam hendu fa, bu ngoonee nga ñibbisi loo gis nga wax ma ko. Mu dem hendu fa gis màggat moo xam ne jege na 90 at, ma nga taxani matam, te mat moomu lay jaay, bu jaree ci lay am añ, bu jarul sax du añ. Benn alkaati fekk ko fa, bugal ko, nangu matam ma, ne ko yanu matam yóbbu ko ci toppukaayu buur bi. Mu bëgg a bañ, mu dóor màggat moomu bëgg ko rey. Ba màggat moom mujj yanu matt mooma dem jëbbale ñu ko ci toppukaayu buur ba. Mu ñëw sëriñ bi ne ko loo gis? Mu nettali ko ne ko loolu laa gis. Mu ne ko ba alkaati bay def noonu màggat moomu, su fekkoon xam nga li mu daa bi nga xam ne loo ci ñaan mu am, kon nooy def? Mu ne kon ma ñaan alkaati moomu maa la ko ndax li mu def màggat moomu. Mu ne ko màggat mooma nag mooma xamal li mu daa sam man. Màggat mooma ñuy tooñ ñooñu di ko toroxal. Mu ne ko man mooy sama sëriñ ci boobu de, moo tax nga xam ne Yàlla boobu.